Foo xam ne booy dem télé, ngay dem rajo, ngay wax ci yenn yi, mais dañ lay artu naan la xamal li ngay wax, moytul li, moytul lale. Parce que j'ai l'impression maintenant que dañoo am ñoo xam ne daa am ay nit yu ciblé yoo xam ne dañ leen di topp seen déclaration yi, rien que di xaar ñu def faux pas. Et ça aussi.
Ah bon?
Bon, impression laa Laa am ci loolu.
Impression nga am.
Parce que souvent da nga ciy gis ku def déclaration boo xam mënoon na jàll inaperçu. Déclaration Bachir Fofana bi, loolu d'abord un, mënoon na jàll inaperçu. Deuxièmement, ñoom ñoo ko réel, parce que buñ ko négligé woon du am solo. Pour moi, assemblée dafa waroon a def communiqué, weddi ko, mu jeex, wax ji yem foofu.
Mais bon.
Parce que pour journaliste bu mag, chroniqueur de renom bu ñuy déglu, nga joxe information, institution def démenti, yónnee ko presse bi, sénégalais yi liir ko, man jàpp naa ne doy na sanction.
Mais bien sûr.
Parce que dañuy wax nit ñi ne ah, moom kat dafa wax te vérifié wul source am, wala source yi ko jox joxuñ ko lu wér, mu yem fa. C'est aussi simple que ça.
Bon, xam nga mbir moom li si El Hadj Malick Ndiaye wax, en fait bu ñu sukkandikoo ci wax, xam nga dafa am benn sensibilité bu ci nekk, d'autant plus que kii Bassirou Fofana tudd, dañu ko tuumaal ci corruption, tentative de corruption la ñu ko tuumaal, takkal ko bracelet électronique. Bassirou Fofana ni waa ji takkal bracelet bi tekki nañ ko, muy benn loolu xëy na waa ji la concerné ak justice. Mu ñëwaat de l'autre côté ni Assemblée nationale kooku la ñuy jox marché bi, genre affirmation la en fait. Peut-être bu defoon benn ni dañu supposer que ni diw njort nañ ni diw, mais ci première émission bi dafa affirmer, deuxième émission bi la ñëw di def ay supposition. Mais affirmation bi, El Hadj Malick Ndiaye jàngat bi mu ci am mooy ki nga xam ne dañu ko tuumaal wàllu tentative de corruption, nga ni ñun kooku la ñuy jox suñu marché ci deuxième institution, c'est-à-dire que ñun tamit dañuy duggaat ci siège, maanaam dañuy prôner wàllu li nga xamante ni moom mooy wàllu, maa ngi koy wax léegi, tentative wàllu corruption. Maanaam El Hadj Malick Ndiaye dafa jàpp ni Bassirou Fofana da ko bëgg a tuumaal, moom tamit dafa dugg ci mbiru corruption, parce que ki mu jox marché bi dañu ko tuumaal wàllu corruption.
Léegi Ousseynou, bu fee supposons même que Bachir loolu la bëggoon, El Malick Ndiaye bu defoon communiqué en sa qualité de président de l'Assemblée, weddi ko, ñu dox tuuti ñu gis ne diw lañ jox marché bi, du diw ma moom waxoon. Où est le problème? Man déglu naa El Malick, mais xam nga waa Pastef yi, xam naa leen tuuti, ah, parce que crise bi am na ma nit lu ma ci doon liggéey, lu ma ci joué, te ñu bari ci ñoom aussi xam nañ ma. Xam nga dama leen déglu ñoom ñëpp di comparer seen discours yi. Déglu naa bu baax li mu wax. Gis nga boo ko dégloo li muy wax ci biir discours boobu, il a rappelé un peu que moom takkaloon nañ ko bracelet électronique. D'ailleurs il dit moom biñ ko takkalee, kan moo waxoon?
Yéen ñi doon wax waaye.
Ousmane Sonko fii lañ ko teree nekk candidat, kan moo waxoon? Ñun ñu ngi fi woon di wax, wax nañ, marché nañ, bind nañ, def nañ lépp pour wax ne dañoo violer seen droit et que nañ ko bàyyi. Te niñ ko doon waxee démb noonu aussi lañ koy waxee tey. Mais gis nga ñoom boobu bu ma leen déglu, dafa am toujours benn sentiment bu may gis ci ñoom boo xam ne espèce yi revanche la, bëgg a fayu.
de revanche
État loolu kenn du yoree noonu état, état loolu yoru ko. Xam nga ñoom lu ñu war a def ci sama gis-gis, te nag mën naa leen ko wax parce que ñoom ñëpp muy Jomaay, ñoom ñëpp maa leen mag ci ay at, groupe boobu. Mooy nañ def focus ci li nekk seen kanam, focus ci soxla sénégalais yi, focus ci ñoom objectif yi ñu am, parce que loolu la sénégalais yi di retenir ci ñoom. Parce que li ñu weesu mooy li ñu leen def, def nañ leen ko ba pare, dugg na ci taarix, mënatuñ koo far parce que mënut a dellusi ba ñoom ñu effacé ko. Te nag Yàlla fay na leen, ah. Parce que sonn nañ, dëgg la. Macky Sall teg na leen lu métti, dëgg la, waaye Yàlla fay na leen, jox na leen nguur. Lépp nag la leen jox. D'accord nga wala d'accord? Alors nañ dellu ci gannaaw tuuti. Réew mi am na ñoom ñu leen fi mag fuuf, gën leen fee xeex, ñàkk ci seen kër, seeni liggéey, ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan ak lépp, te mosuñ lu gis nguur. Te am na ci ñoo xam ñu ngi seen gannaaw, ñoom ñu di leen utiliser, ñoom lañ jël ay conseillers ak ay nangama. Nañ leen laaj lu ñu vivre fii sous Senghor, on a les écrits, lu ñu vivre sous Abdou Diouf. Nekk opposant yombuloon fii, ñu ci bari dañoo opposé ba ñàkk lépp te mosuñoo gis nguur. Ñoom au moins 10 ans lañ xeex, 3 ans yu mujj yi ñu sonal leen ci, mais Yàlla jox leen nguur. Ñuy wax di def di ñoo yeyoo def fi mu ne. Loolu doy na. Pour moi doy na. Lépp lu ñu leen defoon dañ ko war a fàtte, Te jublu sant Yàlla te jublu ci li nekk suñ kanam. Man ak lecture boobu laa ci am. Mais nekk fii toppanteeg ay chroniqueur, parce que xam nga le fait que ñu ne fi di topp Bachir Fofana, muy occuper temps yi plateau yi, jël waxtaan yi. Jour bi ñu atte Bachir Fofana, muy démb xaw ma barke démb. Ça va prendre une matinée wala une bonne partie de la matinée.
Mais bien sûr.
Mais ñun kaso yi daa fees dell ak nit ñu war a atte, mënuñ leen atte.
Ça c'est clair.
Parce que lu tax magistrat yi doyul. Mais buñ bëggee di utiliser temps pour atte ñoo xam politique ak di wax na li yëg yooyu moo tax ñu leen di atte. Ñeneen ñu ngi kaso di xaar ñoo xam ñoo gënoon yeyoo ñu atte leen pour ne leen seen sort fii la fat, te defuñ ko. C'est ça le problème.
Est-ce que tamit sortie bi mu def par rapport moom le premier ministre taxawaat di dëggalaat tolérance zéro boobu noonu tamit, est-ce que waawoon na?
Bon, su foofu moom sortie bi moom dëggalul tolérance zéro. Xam nga ba léegi mooy logique bi ma doon wax léegi. Dafa mel ni moom it li ko Macky Sall defoon fàttewu ko. Wala quelquefois day ñëwaat ci xelam di ko def ay xol yu tàng. Parce que loolu la xaw a wone keroog. Gis nga Ousmane Sonko, bu mu fàttee ne moom premier ministre du Sénégal la. Boo nekkee premier ministre, am na loo xam ne, est-ce que seetlu ngeen ne jour bi mu génnee di wax lool, mais am na lu xew Rosso jour boobu?
Ouais, te kenn ñàkk si bakkanam.
Est-ce que wax na ci? Man dégguma mu wax ci live boobu.
Et la veille, et la veille deux personnes.
Da la veille lu mel noonu am na Cambérène.
Cambérène.
Dégguma mu wax ci. Mu ñëw di ñu wax yëfi boppam moom, ay dossiers yoo xam dañ ko àtte woon ba justice classé ko. Gis nga dafa am niveau boo xam boo fa yeggee ci réew da ngay mën a fàtte, da ngay mën a bàyyi. Mamadou Dia, 10 ans la ko Senghor tëj, 10 ans moog ñi mu àndaloon. Man dem naa fañ leen tëjoon kaso googu Kédougou. Ay HLM la yu ñu leen tabaxaloon yoo xam ne ay 15 20 mètres la seen bâtiment yi sorante woon. 15 20 mètres yooyu ñoom mënuñu woon gisante. Moo compagnon yi ñi ñu tëj liñ doon jege yoo jege yoon mënuñu woon gisante. Liir naa man soxnaam ci yan condition la ko doon seeti. Dañ ko doon may temps, chronométrel ko ne ko temps nga am pour gis ko, te temps boobu lu mu ci perdre ci yoon bi dañ koy génnee ci temps bi. Lu émouvant la, parce que il faut ñu lire écrit Mamadou Dia, écrit ñi ko doon jàppale, écrit yenn tubaab yi doon bind Senghor sax lan lañ ci doon wax. Mais bi président Abdoulaye Wade ñëwee, xam nga président Abdoulaye Wade avocat la woon ci procès Mamadou Dia bi. Ci ñi doon défendre Mamadou Dia la bokk. Mu mel ni lañ perdoon procès bi moom it dafa des fii ci gorgeam bi génnul. Ba mu jotee nguur mu ne dañuy réviser procès Mamadou Dia. Mamadou Dia def ko ne tegal ci suuf, loolu passé na, bàyyi ko. Dirigeant noonu lay mel, dirigeant day mën a fàtte, parce que nag suñ borom balaam laa jox responsabilité yu mag daf lay nattu. Loolu yàgg na ci àdduna de. Il faut ñoom ñu am ci lecture boobu. Mais munuñ fee nekk rek ñu ñuy andi waxi Adji Sarr, waxi Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Sénégal boo laalee BTP ñu ngi yuuxu. Nga laal transport ñu ngi yuuxu, nga laal commerce, foo laal nit ñaa ngi la naan économie dëkk bi dafa métti, dafa lii, dafa lële. Mais mënoo jiite gouvernement war a wax ci loolu, waxoo ci, nga nekk fii di ñu delloo gannaaw. Man daal vraiment sorteem boobu moom d'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg, te d'accorduma tam ci lim ci bëgg a def. Position bu utiliser position premier ministre am nag te def ko aussi, on verra conséquences yi lan lay nekk.
Et bu boobaa da nga jàpp ne ay conséquences lay doon.
Oui, conséquence lay doon, parce que dès que mu wax ko rek conséquence lay doon. Tu imagines un premier ministre bu génn di wax ministre de la justice am ne d'abord document yi mu koy jox position premier ministre am moo tax mu am ko. Bu nekkuloon premier ministre du mos a teg bët ci document yooyu. Mu jox ko ko ba pare naan ko citoyen simple bi moo la ko jox, moom moo lay def Bien sûr dafa am contradiction.
Dafa am contradiction donc.
Moom ci boppam xam na ne dafa am contradiction.
Waaw, mais un citoyen am na droit saisir le bon.
Mais mooy moom dedut citoyen. Xam nga depuis mu falu damay wax waa Pastef, sama xarit yi fa ne bu ngeen ko artuwul danañu andil crise diplomatique. Et moom def ko confirmer ci live bi, il dit nañ xàmmee moom buy wax, moom premier ministre, moom président Pastef buy wax ak citoyen simple bi buy wax. Benn nit mën na dédouble Xaaj ñetti xaaj boppam, ñetti xaaj.
ñetti kii.
Ah, moom mooy xool mbubu bu ko neex mu ne bon bi may wax mbubu bii laa soloon, après bii laa soloon. Il reste le premier ministre du Sénégal. Gis nga bu demoon fenn ci àdduna bi def fa yenn yi, on dira le premier, duñ jaar sax ci turam, on dira le premier ministre du Sénégal.
Dans 20 ans, ñiy bind mën nañoo bind premier ministre du Sénégal sans ñu bind sax turam. Duñ xàmmee kan la ci premier ministre yi. Bu boobaa da ngay tooñ Sénégal. Li muy li j'ai dit avant-hier quelque part que moom na xool bu baax, bu fekkee moom mënul bàyyi comportement opposant yi nga xam ne xëy na ñàkkul sax gêner président, mais mu bàyyi poste premier ministre bi yaa xayti, parce que ya premier ministre yi fi jaar bari nañ lool ci Sénégal, commencé ko ca ñoom Moustapha Niass, Abdou Diouf, wàcc ba ci ñoom Moustapha Niass. Mais ku ci nekk ci ñoom, parce que poste boo xam ne dafa laaj mesure la. Beaucoup de mesures et de retenue la laaj. Mais loolu gisuñ ko ci moom, parce que moom il veut garder sa liberté de tout faire, de tout dire, d'aller partout comme tu veux. Mënul nekk, poste bi àndul ak loolu. Moi, c'est ça, moi, mon problème.
D'accord. Xanaa ñu avancer balaa temps bi duñu xocc muy li nga xamante.